Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, ki ñu seet si Mbàkke Mbàkke la, sëtub sëñ Bàmba la, waaye sëtub Soxna Jaara Buso la, waaye sëtub Mamor Jaara borom Poroxaan la, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, di borom xam-xam. Mbokk yi, muy kilifa gu ragal Yàlla goo xamante ni mbirum lasraar li mu ci peeg bëri na, te danañ ko laaj ci xeeti secret yi nga xamante ni mooy ubbi nit, waaye xeeti secret yi maye alal, xeeti secret yi nga xamante ni day dox ci wàllum nopp. Danañ dugg tamit ci combat yi nga xamante ni am na, bokk na ci Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Gouye Gui, Modou Lo, Ama Baldé, waaye politique bi danañ ci dugg tamit, andi ci ay leeral yu am solo. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Waa auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Man yuti'i llaha wa rasulahu faqad rasaxtu wa man ya'su anha faqad hawa wa farratu wa dalla dalalan ba'ida. Wa na'uuzu billahi min kulli sharrin wa suu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi muhammadin rasulullahi nabiyan wa rasulan alayhi afdalu salaati wa xayru salaam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy buntum jub, di buntu diine, du buntu lislaam, di buntu bëgg Yàlla, di buntu xam Yàlla. Ñoo ngi sant bu baax suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Waaye di nuyu mbooleem ëtti diine yi ci réew mi yépp, waaye duñ ko yamali foofu, dañu nuyu umma islamique bi yépp itam. Di leen nuyu yéen waa Impro, di leen sant bu baax, di leen gërëm comme neen ko daan waxee rek, di ci nuyu waale sëñ mi dun mi nga xam mooy borom jataay bi. Di la nuyu yow tamit, yow dégg daaj nga xam ne suñu xarit nga. Jamono bu ne ngay gëstu suñu liggéey, bëgg di ko wane ndax ñëpp di ko gis. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn, di nuyu mboolem umma islamique bi yëpp itam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbacke xalifa borom saam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw.
Sëñ bi, tey waxtaan ni bëgg naa ñu teg ko ci li nga xamante ni moom mooy mbirum lasraar. Lasraar nekk loo xamante ni ay code la, code yoo xamante ni nit ki bu ko xasee ba jàng ba maîtriser ko, mën naa toog fi mu toog di ci tukkal àdduna. Tubaab bi dafa defar avion mu nekk ay tonnes, mu jël ko teg ko ci jaww ji. Loolu tamit secret la, xam-xam la. Mais ci secret bu lasraar mën nañ cee fekk nit koo xamante ni day tawat ñu faj ko ci, waaye mën nañ cee fekk nit koo xamante ni dafa umu ñu tijji ko ci, fekk ci nit koo xamante ni amul kaaraange ñu aar ko ci. Ci lasaraar laa bëggoon te ñu dugg ci, ànd ci li nga xamante ni moom mooy mbirum secret kaaraange.
Waaw, lasaraar nag xam nga dafay fànn ju yaatu yaatu yoo xam ne te yaakaar naa li ñu ci xam gëstu ko lépp te jeexalun lépp sax yaakaar naa ne. Waaye liñ ci gëstu buñ ci doon waxtaan fii ba suba mën naa bañ a jeex, ndax lasaraar ci boppam moo bindoo noonu, dafa yaatu. Waaye nag lasaraar xam-xamu ñaan la. Bokkut ak faj. Faj xam nga danaa gis sax ñu bari di jaxase loolu. Dafa am ñoo xam ne ay tradipraticien lan. Waaye nag ñoom xàmmeewuñ sax ne ay tradipraticien lan. Loolu nag bokkut ak sëriñ bu gëstu lasaraar ba am ca xam-xam, nga yëngu ci wàllu ñaan. Ñaar yooyu nag nit ñi xàmmeewuñ ko, ndax nit ñi dañoo jaxase mbir mi ba xàmmeetun ki nga xam ne tradipraticien la mooy ki nga xam ne day faj. Faj buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne maanaam ci garabi wolof la ñuy faj, mooy pharmacien wolof yi la ñuy wax daal. Nga xam ne kooku ay hémorroïde, ay tànk yuy metti, ay ballonnement, ay ndigg luy metteeg yooyu noonu da koy faj. Donte mën nañ ko. Waaye loolu tamit dafa xaw a am tuuti différence ak li ñuy wax ñaan. Dañoo am différence ndax ñaan mooy peeg fànnay lasaraar yi. Waaye lasaraar kese tamit, lasaraar boo xoolee ab xam-xam la, waaye li ëpp solo ci nit ki mooy nga xam alxuraan. Ndax loo am loo yeewu ci lasaraar yeewu te amoo xam-xam ci alxuraan wala yeewuwoo ci alxuraan ji itam, xam soxla sun la diis Ak soxla soosa nu mu mën a doon, nan nga mën a demee ci alxuraan jël fa ay aaya, boole kaak la nga koy booleel jox nit ki mu saafara woo. Moo xam ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange la, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg bayra, moo xam ki nga xam ne yittey àdduna jum mën a doon. Maanaam alxuraan ci boppam nin koy waxee rek jamono bu ne, yaakaar naa loolu bari na lu ñu koy wax. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Te itam wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil aalamiina, bàyyiwul dara. Léegi nag kon loolu lu mel noonu soo ko déggee da ngay daal di xam ne kon yow lu la ci ump rek sa xam-xama ci àggut. Waaye lépp loo ci gëstu ba sa xam-xam àgg ci rek, boo delloo ci alxuraan da nga xam fa ngay tibbe aaya ba ngay tibb ji ca saar wa nga koy tibbe ak aajo ji nga ciy faj. Te lépp day méngoog lu Yàlla gërëm, méngoog lu yonente bi salaay salaam gërëm. Loolu nag boo xoolee ñàkk ràññeeg nit ñi dem na ban jàpp ne kii ñaan lu moom gëmut Yàlla. Te fekk ñaan ku gëmut Yàlla ñaan lu laa wax de, waxuma nag kuy xërëm. Kuy ñaan lu ku gëm Yàlla dëgg mooy ñaan lu. Ndax ñaan fi lan ko fekk te fi lan koy bàyyi. Te ñiy ñaan ñëpp baa boog ñi mel ni man ci alxuraan lan la ñuy ñaan. Te alxuraan ñaan lu ci dafa bokk ci jihaad. Nee naa la ñi gëmut Yàlla sax dañuy dem di xërëm ngir seen adduna di dox. Kon nag ñun ñi gëm Yàlla alxuraan lan am. Buñ amee suñuy aajoy àdduna jum mën a doon, li ñu war mooy delluwaat ci alxuraan, ñaan Yàlla suñ boroom fajal ñu suñu aajo. Moo xam soxla su mën a doon ak tawat ju mën a doon itam. Kon noonu la demee. Su ko defee kon ñaan Yàlla ci kaaraangeeg yooyu yëpp, yaakaar naa kaaraange li ma ci peeg bu ma ci doon jariñ, waxuma la Sénégal waaye àdduna du jeex, ndax peeg naa ko bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax ak mboolem fànnay lasaraar yi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Nekkatut ku may nekkatuma nit kuy toog di ci présenté sama bopp. Yaakaar naa li may wax lu ñëpp xamandoo la. Kon li ci ëpp solo ba am solo ci daal mooy li ma la wax rek. Mbir mi moom nangoo gëstu ak nangoo jàng la rek. Boo nangoo gëstu nangoo jàng, lépp loo xam ne nii mi ngi ci alxuraan luy jariñ, suñ borom dana la ko xamal. Te yaakaar naa toll nañ foofu ci wàllu ñaan. Waaw, mi ngi mel ni nit ki suñ borom ni ñu waxee ne suñ borom moo tàggatee doomu aadama nu mu bëgg a mel noonu lay mel. Waaw, boo ko nattee foofu rek xam ne xol tamit ak xalaat ak xel ci loo ko dagg jëmale rek suñ borom dana la ca defal ak may. Waaw, mi ngi noonu, ndax ni nit ki tàggatee yaramam di ci def ay kimtaan yoo xam ne day mel ni ay xërëm, noonu ngay mën a tàggatee sa ab xol ak sam xel, dégg nga, ba mën a peeg mbooleem lu aju ci wàllu xam-xam ci wàllu ñaan ci gàttal.
Sëñ Mbacke, tey ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy seet. Am na seet yu araam, waaye am na xeetu seet yoo xamante ni lu dagan la. Nga dema seet yi dagan sax moo gën a baax te moo gën a leer seet yi nga xam dafa araam, parce que am na seet yoo xamante ni da lay génneel dara ba pare wor la, mooy lam lay génneel ak li am bokkul. Gis nañ ci lu mel ne làmb yi, dangay gis sëriñ bu génn ne làmb ji nii lay demee, fekk da koo gisoon ci seet, làmb ji na mu ko waxee woon du demee noonu. Waaye seetu alxuraan yi nga xamante ni moo leer, lépp lu mu la wax rek lu dëggu la.
Waa, xam nga mooy li ma la doon wax sànq rek, moom nga dëggalaat noonu ci biir question bi. Xam nga alxuraan moom lépp loo ci sukkandiku tam tegu ci xam-xam, loolu du am nii laa ko gise tey, bu subaa nee lay taxawee. Xam nga li ma la wax. Noonu la demee. Bu dee seet nag, yaakaar naa adduna bépp xam nañ ne ku ma mas a jox sa tur ma xoolal la rek, wax naa la loo xam ne àgg nga ci sax waat ne li nga dégg tey mosoo koo dégg. Xam nga li ma la wax. Kon loolu te lépp ci alxuraan lañ koy sukkandikoo, ndax nee naa la amuñu baatin, amuñ kii, waaye nag Yàlla dogal na am nan xam-xamu lasaraar. Gëstu nan ko, peeg nan ko, xam nan ko. Waaw, waaye nag du baatin du dara de. Comme ni ma la ko daan waxee rek, loolu lépp ay xam-xam yun jàng la rek. Ndax boo xoolee problème bi ñaan am léegi mooy kenn ko ni da ngaa jug ne da nga yëngu ci wàllu ñaan, bëgg a imposé ne da ngaa am baatin. Te loolu li feek ñi ngi koy def rek duñ jug ci di daanu. Ndax dañu xam ne ñaan lu simple la. Du lu compliqué, lu simple la. Simple gi nag bu ma ko waxee mooy da ngay nangoo jàng rek. Boo nangoo jàng ba am xam-xam, wala nga peeg alxuraan wala nga miin ko sax, dégg nga, Li ci des lépp ay xam-xam yu ñuy jàng la rek te nangu cee sonn. Waaw, loolu nag boo ko xasee ba xam rek pour nga yëngu ci wàllu ñaan di ci am ay résultats. Ñaan tamit dafa fiir, ndax dafa bari yum laaj. Waaw, dafa bari yum laaj. Waaw, day laaj ngay jaamu Yàlla bu wér, di sikkar turu Yàlla bu wér. Waaw, sikkar turu Yàlla nag dafa bokk faskuruni askurkum waskuruli wala takfuruni. Dégg nga, te itam mooy loolu, allasina yaskuruna laa qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka. Dégg nga, kon noonu la demee. Ñaan moom dafa doon loo xam ne danga ciy nangoo sonn rek. Boo ci nangoo sonn te mu jaral la, nga gëstu xam-xam ba am ko rek, lépp lu la nit ki diis loo xam ne génnu téereb Alxuraan bi, suñ Borom dana la may nga mën koo saafara, incha Allahu rabbi.
Lu am solo la. Dégg ngeen waxtaan lu am solo wi Serigne Cheikh Mbacke di sëtub Sëñ Bamba waxtaanee, muy Gaynde Junior. Tey jii ci cadre ñaan, tey li nga xamante ni moom mooy wërsëg, ubbi nit. Des fois nit tëju, xëy wër àdduna bi ne man sama àdduna yàqu na, dootu baax. Mu dajee ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke, mu tijj ko ba moom day fàtte sax ne mas naa jaar ci ay jafe-jafe ak mas naa jaar ci lu metti. Xeeti gàllaaj yi nga xamante ni ci Alxuraan la tënku waaye day ubbi nit, yooyu tamit bëggoon nañ nga ñëw ci.
Waaw, loolu de Yàlla dogal na nag, li ma fi tijji ci ay nit dafa bari. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Ba tax na am na ci yoo xam ne nii sax man yaakaar naa bu ma ci toogee di ci wax, li ma ci jëf dafa bari ba toog ci di wax dama cee xaw a lottu. Waaw, waaye ubbikaay moom ku ne xam na ne ñaan loolu bokk na ci li ci jiitu. Ginnaaw ba cat wëyee, maanaam nit ki ngay jëflanteel nag moom loolu mooy jiitu. Maanaam fexe ba dindi mbooleem luy cat, ndax ñaan sax damay wax ne lépp loo ci defal nit ki, jiital li ñuy wax cati nit ñi, ndax xam nga nit ñi am na ñu mel noonu, am na ñoo xam ne luñ xool mu yàqu, am na loo xam ne ñoo xam ne luñ tudd mu yàqu. Kon loolu li jiitu ci wàllu ñaan mooy muslu, maanaam li ñuy wax muslaay ci gàttal. Muslaay nag bu paasee, bayra day am, ubbeeku am, maanaam kaaraange, wërsëg, bayra, yooyu yëpp day am, ak mboolem yi nga xam ne nit da koy soxlawoo ci ak dundam. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy yëngu ci yeneen di soxla yeneen ci wàllu ñaan. Dafa am yeneen secret yoo xam ne nii nag toog di ko tudd dafa xaw a doy waar ci télévision. Waaye comme ni ma la ko waxee rek, ñaan moom dafa yaatu. Yàlla dogal na ñun liñ ci peeg yaatu na. Ba ma ci dalee yëngu ba tey itam, di sama soxla su ma fajut, yaakaar naa du ma ne amut, waaye niiw na torop, te yaakaaruma ne sax am na, ndax mosuma seetlu fu mu amee. Waaw, loolu mosuma koo seetlu. Waaw, loolu nag jàng koy maye. Waaw, loolu moom jàng koy maye, waaye du toog naan wàlliw laag, borom baatin laag, nangam nangam, si caaxaan yi xew léegi ak fom yi xew léegi, waaw.
Sëñ bi, tey am na loo xamante ni naa la ci laaj, te du ma ne sax laaj lu ma xam la, waaye faa ma posé ci question ndax nit ñi xamul mën a xam. Bokk na ci jigéen ñi am problème mu am doom, dañuy sëy seen jëkkër, jëkkër ja kàttan gi di ñëw normal, ñoom it ñuy santi seen bopp normal, mais doom mënu caa am. Nga faj ci lu bëree bëri loo xamante ni yaakaar naa tey résultat yi nga ci def, Yàlla na tamit Sénégal lay xam ne problème mu doom lu ci bëree bëree bëri hôpital mënu ko faj, waaye Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, xam nga man Yàlla dogal na am na loo xam ne nii yow sax xam nga ko. Yàlla dogal na fekk naa ñu sëy ba am lu ëpp 20 at ak nangam, wala sax 30 at laay wax ak nangam. Mënuñoo am doom. Waaw, te bin ñëwee ci man diir bu gàtt, yaakaar naa fi mu ne nii sax ñi ma mujj seetlu nii rek am na ñaar ba am na ñetti doom. Waaw, kon loolu moom itam yaakaar naa ku ci am jaaxle ci sa bopp rek, boo ñëwee ñu jëflante ci leen xam, suñ Borom mën na cee def sutura, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom def naa ci ay résultats yu baree baree bare, wax dëgg Yàlla.
Dañuy faral di gis des fois làmb yi, sëriñ ci di ci wax comme lu mel ne guy gi ak rëg-rëg. Sëriñ bi ne guy gi mooy daan wala kii ne rëg-rëg mooy daan. Nam ko waxee woon dem ba ci biir loola jekk-jekk daal di dàqu, bañ a am. Nit ñi des fois jàppoo ne seen jinne moo leen war.
Waaw, xëy na loolu xëy na comme ci ñi ami jinne lay doon. Xam man moom yoruma jinne. Man Alxuraan rek ci laa yëngu. Moom laa jàng, moom laa xam, ci laa yëngu. Yoruma dara luy niroog jinne. Xawma jinne te bëgguma ko, te bëgguma koo am, te Yàlla na ma Yàlla musal ci am ko. Bëgguma jinne. Bu ko defee nag, comme noonu nga ko waxee rek, bu dee lu jëm ci wàllu di wax ci ay làmb, Loolu moom nan ko bàyyeeg ñenn ñi nga xam ne loolu seenu jubluwaay la. Xam nga li ma la wax. Te yaakaar naa ne kilifa dëgg mën naa bañ a wax ci yooyu. Surtout loo xam ne man daal man jàpp naa ne làmb daal man wax ci suufeel sama bopp la te sama yoon nekku ci itam. Ndax du mbir mu ma jaral toog di débat daal. Waaw, ñi ci nekk nag di ci yëngu suñuy nawle lan yu nekk ci biir réew mi di muy sport ñu ciy daan doole. Ñu ne mooy sport national bi nekk ci réew mi. Waaye nag taxut man ma jox ko yitte ndax man làmb moom du sama yitte wax dëgg Yàlla, déedéet.
Waaye mbirum xëccoo tamit da nga ci faral di ñaan.
Waaw, loolu Yàlla def na ko. Mbirum xëccoo moom itam élection yi kay xam nga ne moom def naa ci ay résultats yu ñëpp xam wax dëgg Yàlla. Ci élection yi ñu passé rek te ay ab xëccoo la woon.
Xëccoo la woon.
Waaw.
Ba tey tamit ci mbirum këyit bëggoon nañ nga dugg ci ànd ci leeral parce que moodu moodu yu bëri yu nekk Europe, man sama yoon yi rek bi ma demee Paris am na ñu ma toogal ñu bëri ñu ne ma ginnaaw Yàlla ak yonent bi Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior moo tax ñu am këyit ba mën a dellu Sénégal di ñëwaat fii ci dëkk bi di jaabante. Loolu tamit yaakaar naa résultat yooyu lu am solo.
Waaw, kon alhamdulilah ndax yaakaar naa yow démb nga ñëw. Démb nga fa jóge. Kon nag li ci am solo mooy boo wanee liggéey bi ba pare, lii tukkee ci liggéey bi boo ko déggaatee mu mel noonu ak sant Yàlla la bu baax. Kon day wane ne li ñu toog fii di ko wax lépp teguñ ko ci suñu bakkan. Lu ñu xam la di ko wax. Waaw, ñaan nag loolu la rek. Yaakaar naa këyit moom li ma ci dajeel ci ñu ko lijjanti ay ati ati at ba jaaxle ci. Ba découragé wu sax ba ne ñaan amut. Ñëw fii ñu dimbali leen ci ban am ko. Yaakaar naa kenn xamul nu mu toll. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy seereel àdduna bépp. Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Yàlla def na ko. Nit ñi am jafe-jafe sëyukaay, ñii seen awra dafa gàtt waaye duñu gaaw a daanu, ñii seen awra dafa gudd dañuy gaaw a daanu, ñii li ñu yor daa rëy lool waaye bu ñu tàmbalee rek yëfee la pax. Yaakaar naa problème yi am ci mbirum sëy tamit doy na waar.
Waa, problème bi am ci mbirum sëy de doy na waar. Waaye man tamit résultat yi ma ciy def doy na waar lool. Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Yàlla def na ko.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Góor
Waaw, loolu ci la loolu moom mbooleem lu aju ci wàllu néew kàttan. Mbooleem lu aju ci sax maanaam wàllu sëy laa wax de. Maanaam moo xam ci jigéen la wala ci góor. Xam nga jigéen ñi am nañu ciy faible comme ni góor di faible. Loolu moom mbooleem lu ci aju Yàlla dogal na def naa ci ay résultats yu Sénégal yépp teg seen bët. Waaw, maanaam ngóora moom ni ma la koy yàgg di waxee rek, Yàlla dogal na képp kum dal ak num mën la da num la man di dalee. Bu dul ki nga xam ne dafa juddu suñ borom def nekkut kuy yëg boppam. Waaye képp ku mas a juddu di yëg sa bopp ak problème boo ci man di am ak nu mu mën a demee, boo ñëwee fii ma saafara ko. Ndax mbooleem lu ci aju peeg naa ko te xam naa ko. Waaw, te mosuma cee te situation bu ne tamit dikkal na ma ci. Waaw, te mosuma ci am situation bu ma réglé wut. Te du ma ci am tamit situation bu ma réglé wut. Loolu moom mënta nekk moom. Waaw, ci li ma gëm. Te lépp it ci Alxuraan lay tegu. Waaw.
Sëñ bi, Poroxaan ji gis nañ sa kër ga ca dalwaay ba, taalibe yi jóge fu ne dikk nga dalal leen, waaye nga tas jukki yi, tas kaamil yi, nit ñi di jàng. Biñ jàngee pare nga ne leen lii lépp nañ ci fas Sëñ Muntaxa Basiru yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Waaw, loolu xam nga Cheikh Mamadou Muntaxa moom dañ ko war di ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax day jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf ba noppi mate ko sëkk. Maanaam mate gi nag mooy ci jëfin, ci waxin, ci doxalin, ñëpp a bég ci moom. Waaw, kon dañuy ñaan rek suñ borom dolli ko ak wér, dolli ko fee yàggal lool te may ko wér. Di ñaan tamit mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ ci màggal ga yëpp suñ borom faj seeni aajo ci barkeb soxna sa. Waaw, ndax soxna si kat moo waral yoon wi. Waxoon naa la ko ne soxna si moom, waa gis nga nit yàgg naa wër wër fu ne ci barab bu ne ñaan ñaan gëta, waaye boo demee ba ab Poroxaan rek sa aajo faju. Kooku nag mooy soxna Jaara, moo waral tey yoonu murit wi. Soxna Jaara nag ku ko xam-xam ne moo meññi sëriñ bi. Cheikh Mamadou Jaara di ab taawam itam. Kon noonu la demee. Kon nag ñuy ñaan rek ñi nga xam ne jugoon na ñëw ca màggal ga. Kenn ku nekk ci ñoom ba nga jugee bay dem ba na nga tourné waatee lépp suñ borom defal la ko yiw. Ci barkeb soxna Jaara, te loolooy am sax incha allahu rabbi. Waaye nag xam nga ñun murid yi moom ci programme rek la ñuy dox. Ak ci ndigal.
Kon tamit ñoo ngi waajalaat tamit màggaluk Sëriñ Fàllu gi. Waaw, màggal Kazu Rajab gi ñoo ngi koy waajal bu baax, di ci soññi mbokki taalibe yépp, ñoom itam ñëpp ñu bokk waajal ko. Incha allahu rabbi.
Ay ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm, di la sant yow, di sant sëñ Medoune, di dellu di sant mbooleem ñi nga xam ne doon nañ topp émission bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan képp koo xam ne nii itam suñ borom boole nañoo ak yow, suñ borom faj sa yaajo. Te loolu kat mësuñ cee am gàcca. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax ci côté boobu. Waa di ñaan nag nit ñi gën a yeewuwaat rek, gën a niitaat seeni xel, xam ñi jaxasool. Ndax milieu bi ñu yëngu milieu bu doy waar la, muy wàllu ñaan. Boo gisee itam saa yu ngeen ñëwee ñu dalal leen, toog waxtaan ak yéen. Danaa di faral di dégg sax ci réseaux sociaux yi ñu naan ku xam dara du toog ci ay télé di wax ak yooyu. Man nag bokkuma ci ñi gëm loolu. Man ndax damaa gëm ne njubadi moom ci jikko la nekk. Waaye nekkul ci toog ci télévision di wax. Waaw, kon nag yaakaar naa ne xam-xam moom bu amoon lu raw télé sax tan mën ko caa yaatal. Yaatalee ko noonu, jàpp naa ne moo gën. Ndax xam-xam du waa kay mi ngi noonu maa kas jeex na. Kon nag loolu sax sama xel àggu ci woon, waaye far nga ko leeral. Jumaay Tuubaa itam moom lan am, te julli gi dañ koy def direct. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Lu baax moo mel noonu, boo ko amee da nga koy yaatal. Waaw, su ko defee nag noonu rek la demee. Nit ñi li ci am solo mooy bari nañu njublang ñu ci nekk di nax nit ñi. Waaye nag li am solo mooy nit ñi nan yeewu rek te xool ñi ñuy jëflanteel ak ñi ñuy jaxasool. Ndax booy def ku jug solu mbubb rek nga woo ko téléphone mu lekk sab xaalis nga ne sëriñ si, te ñi ñu woowee ay sëriñ duñu ay sëriñ. Waaw, ñooñu ñuy woowee ay sëriñ moom ay njublang lan, duñ ay sëriñ. Waaw, kon nag loolu nan ko xam bu baax rek. Te xam ne lu baax boo ko yoree war ngaa mën a toog ci télévision yi yaatal ko ba mu yaatu. Loolu moom yaakaar naa lu am solo la, lu am njariñ la. Kon nag di leen dellu di sant, di leen dellu di gërëm ci seenu liggéey, ñoo ngi koy rafetlu. Di leen ñaanal ak yokkute ba faaw. Di dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom dolli ko fee yàggal, dolli ko ak wér. Di ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi, waaye di ñaanal mboolem umma islamique bi yëpp, suñ borom dolli leen jàmm ak tawféex, incha allahu rabbi.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp ngëneel la. Gis ngeen ci wetu maamam la toog, ci wetu maamam Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni lépp lu fi am rek moom la, coow li coow li sëñ Bamba fa la toog di faj aajoy jàmm ñi. Numéro téléphone Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ci jokkoo ak moom rek, Yàlla suñu borom dina faj say aajo. Waaw, sëñ bi.
Nit ñi gën a fóotaat xol yi bu baax. Lu am solo la. Nit ñi nan gën a fóotaat xol yi bu baax. Ndaw ñi tamit, ndawi réew ñi, nan gën a góorgóorlu bu baax. Nan gën a góorgóorlu bu baax ci yar ak i teggin. Saaga yi bari na. Saagante bi ci réseaux sociaux yi bari na. Loolu nan ko wàññi, ndax ab yar sa am na mag mu baax mu bind wax ne sëñ Bay Jaxate la defe naa. Mu ne ab yar dafay tax ñu jël nit ne tegg ca kaw, waaye ñàkk ab yar dafay tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon yooyu yu am solo la. Ñu defaraat xol yi, fóotaat xol yi te amuk taalibe, am yar, ami teggin. Loolu lu am solo la ci dunduk doomu aadama. Waaw, xol nag faawu ñu fóot ko. Dégg nga, bokk na ci fóot xol di tudd turu Yàlla lu bari. Waaw, delluwaat ci suñ borom, ndax folklore min topp dafa dem ba def ci ba yàq xolu gone yi, nga xam ne léegi ku ne sañ nan laa daggal saaga. Waaw, loolu nan ko maytu. Da ngay dugg léeg-léegi ci réseaux sociaux yi, waaye da ngay gis ay kilifa yu mag ñu leen di wax loo xam ne nii te ay gone yu ndaw a koy def. Te loolu lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la ci suñum réew. Waaw, loolu lu doy waar a doy waar la. Waaw, kon nag yooyu moom ñu gën cee bàyyi xel rek, gën a yokk yar bi, gën a yokk teggin yi, bàyyi saaga, bàyyi yaru daal ci gàttal. Waaw, loolu moo ñuy jariñ. Waaye saaga boo ko defee nit keet wala nga def ko kilifa du ko taq te danga ci am bàkkaar, te loolu amul njariñ. Te bàkkaar moom nit ki lum ko gën a bari xolam di gën di bàkkaar, day tilimal xol. Saa yoo defee bàkkaar, tomb bu ñuul kukk lay nekk ci sa xol bi te day màgg.
Xol tomb bu ñuul boobu nag, bu demee ba màgg ba wër sa xol, ci ngay bokkee nag ci ñi nga xam ne boo toogee dégg alxuraan sax dalay déranger, wala nga toog dégg xasida yu ñuy waye yonent bi dalay déranger. Li lay bégal mooy ay musique ak ay xeeti fo rek, xeeti fo yi, xeeti fo rek yooyu lay bégal. Kon loolu na ci ndaw ñi gën a bàyyiwaat xel bu baax rek. Waaw, gën a yokk yar beeg teggin yi, lu am solo la. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayco, dégg ngeen leeral yu am solo yi sëriñ bi sofaat ci waxtaane, mu nekk leeral yoo xamante ni lépp njariñ la. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek dégg ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.